Da ngay bindanteeg moom leetar. Keroog bi ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bindee leetar mu delloo ko ko, lam ko tontu mooy ne ko neel kii xam ki ma bindee leetar bi ne ko anta mahbubun indallahi fi dunya wal axira, kun sopp la ci Yàlla àdduna ak alaxira, wax loolu rek. Sidi Ahmed Tidiane yi jóge fa ci zahir mu continuer yoonam dem Makkatal Mukarrama. Maanaam Abdou Samad ar-Rahawi la giseel Tunisie, mais Abdullah al-Hindi yu nag moom la giseel Makkatal Mukarrama. Moom amul woon ndigal gisanteeg kenn, mais bi mu gisanteeg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Sidi Ahmed Abdullah Hindi yu bégal na ko bégal yoo xam ni foo ko takk ci yéeme tabaraka. Wax na ko, bokk na ci li ma ko wax mooy 27 fan ci weeru koor damay faat, damay génn àdduna. Am na ñoo xam seen dee di 27 fan ci weeru koor damay génn àdduna ci weeru korite, waaye boo fi jógee sama doom sàngam, sama doom ji na nga ko àggaleel ci Yàlla, nag ma sang, nag ma toppatoo. Moo tax ba diir ba ñëwee ci la génn àdduna. Sidina Cheikh tabarakallah sang ko, def la ma waxoon lépp, jël doom ja tëj ak moom ci néeg, jox ay secret yu yéeme yéeme. Waaye nag ci la ne ko, ci la ko góor ko wax ni ko man daal du ma mën a gisantee kaw, mais juróom-ñaari fan boo ko toogee ak man ma cuub la nga àgg ci Yàlla, li nga doon wut lépp ma defal la ko. Sidina Cheikh joxe ngànt. Ah, yow yaa ngi wut Yàlla, nee ñu la juróom-ñaari fan boo ko fi amee moom ma may li nga doon wut nga lànk. Kon koy kooku xamoon na ni fatoom ci yonent bi rek la ko mën a amee, dafa xamoon ni li mu bëgg ci Rasulullah rek la ko mën a amee. Mu jógee fa moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, bi mu joxee ngànt mu ne ko léegi kon da ngay dem ca Abdul Karim Samman, ma nga ca Madinatul Munawwara, moom boo àggee li nga bëgg na la ko defal. Abdul Karim Samman boobu moo nekkoon xutbu zaman jamono jooju. Kooku moom tabaarakallaahu dafa nuyoog Cheikh Sidi Ahmed Tidiane rek ne ko la budda an tudrak maqaamatu xutbaanitul uzma. Daf kaa nuyu rek ni ko yow mënta ñàkk nga am maqaamatu xutbaanitul uzma. Daf ko nuyu rek wax ko loolu, ne ko nag ñetti fan laa la may, boo fa toogee rek mooy cuub la cuub ma sëkk nga àgg ci Yàlla. Ba tey Cheikh Sidi Ahmed Tidiane joxe ngànt. Kon kii moom xamoon na ni fàttoom ci yonent bi la ko mën a amee. Kon tabaarakallaahu ci la aj Màkka ba pare dem sa xabru Seydina Muhammad siyaare ko nag, daal di delluwaat nag ndeysaan ci Tilimsaan, nekk fa di jàngale, nekk fa di jàngale, nekk fa di jàngale ba yàgg. Ci diir boobu dem na fa Aynu Maadi siyaare ji ay baayam ak ay maamam, ndax Aynu Maadi ak fi mu nekkoon noonu daanaka mën na ci 300 kilomètre toll na ko. Ci diggante bi dem na fa ziyaara Damraaw yi, ndax Damraaw yi waxoon naa leen moo dox diggante yonent bi ak Seex, ndax kersaa taxoon mënu ñëw gisante, waaye mu dox seen diggante nag. Des fois yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko lii waxal ma, joxal ma ko Seex Tidiane. Bi Yàlla dogalee nag ba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane am 46 ans nag léegi, 46 ans ndeysaan, ci la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam feeñu nag ndeysaan. Waxtaan li ma tëb bëri na de, li ma tëb bëri na lool, waaye mu fi xajul. 46 ans ci la Seydina Muhammad feeñu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Waaye li gën a yéeme mooy bi mu koy feeñu, daf ko feeñu ci martaba boo xam ne mosu kaa feeñoo kenn. Martaba boo xam ne maanaam ni mu ko feeñoo, bu ñëwoon ci baas bi ni tëll, xam nga nu ñuy def? Dañuy seey, seey la ñuy def. Seydina Muhammad ni mu feeñoo Seexu Tidiane keroog bi mu ñëw, bu ne woon tëll ci baas bi, ñun ñëpp dañuy seey. Waaw, Seexu Tidiane attan ko bi mu ñëwee. Li mu ko njëkk wax mooy anta waladi, sama doom nga, ni ko sama doom nga.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
أنا مربيك وأنت والذي وشيخك
الأبر كل مسند. مولانا أنا مربيك وأنت ولدي وشيخك